Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seen YouTube Baye Djiby Diouf moo leen di ñaanal koor jàmm ba ànd ak naataange. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di indil guddi 23. Guddi 23, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha ak Isaa jaa nasrullahi wal fathu ba mu jeex juróomi yoon, ak qul huwallahu ahadun ba mu jeex juróomi yoon, mu ne des na ko jégal bàkkaaram yépp, te des na ko digal ñaari malaayka yoo xam ne dañuy far ay ñawteefam di ko bindal ay yiwam ba bis boobu ca atma ba ca atma ca tegu tamit. Yooyu yëpp malaayka yi dañ koy maanaam bindal tiyaaba. Kon te bu faatoo, maanaam diggante ci diggante bi daal, des na ko bindal yoolu koo xam ne dafa dee ci jihaad, te dana ko Yàlla na ko maanaam diggaale, maanaam ak dana dekk waa léegi daal ak leer, te buy jéggi siraat naka melax lay doon. Kon mbokk yi, nañ gën a fonkaat na waa fële koor gi daanaka li ci des bëreetul, waaye Yàlla nañ Yàlla dafa kooru jàmm, kooru wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.